Dund war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem, te xam ne am na ci at moom moos ca ngay faatu. Kuy dund war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem, te xam ne am na ci at moom moos ca ngay faatu. At mu lele 12 weer di dee ka teru, dang ñette taa feere weer fekk ca ngay faatu. At mu ne de 12 weer di dee ka teru, dang ñette taa feere weer fekk ca ngay faatu. Te weer wi def ayu bis yooyu faw bis dina ñëw boo xam ne mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Te weer wi def ayu bis yooyu faw bis dina ñëw boo xam ne mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Bis bu ne 20 waxtoog ñeent romb la wéy, te am ci wow faw sa kuru rot ca cay faatu. Te bis bu ñëw walla weer mbaa waxtu walla semaine, kem loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu. Te bis bu ñëw walla weer mbaa waxtu walla semaine, kem loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu. Ku denc 100 te bis boo jàll teggi dërëm, jeex ga dalay bett farlul ci ibaadaatu. Ku denc 100 te bis boo jàll teggi dërëm, jeex ga dalay bett farlul ci ibaadaatu. Yaram wi nga yafalay kontak di raay ak a diw, suuf rekk ko kuy mujj ak saxi ginnaaw faatu. Yaram wi nga yafalay kontak di raay ak a diw, suuf rekk ko kuy mujj ak saxi ginnaaw faatu.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi déglu jataayu lislaam, di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na ko sunu borom tabaraka wa taala nangul sunuy mboolemi rëcc rëcc, Yàlla na ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala jéggal. Di ñaan sunu borom mu wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Sunu borom mawlaana tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee, borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko.
Yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul. Bu ëllëgee yowmal qiyaamati mu fay nu ko gën jaa rafetuk fay, gannaaw bam ca compee defaral ñu sunu àdduna ba mu jag. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Fa tabaarakallaahu, di wéyal sunu waxtaan wi nga xam ne moom la ñu sumb ci spécial yowmal qiyaam, di bërëb ba nga xam ni ñun ñépp mi ngi nuy nekk te kenn ci nun du ko raw. Rendez-vous la boo xam ne kenn ci nun du ko faussé. Léeg-léeg mën nañ la xaar fenn duñ la gis, waaye yowmal xiyaam ñu ngi nu fay xaar te danañ ñu fa gis. Loolu moo waral nag ñu war ko waxtaanee waajal ko, ñu war ko waxtaanee waajal ko. Waaye bala ñoo dugg ci waxtaan wi, dafa am rek loo xam ne dinañ leen ko yëgal, muy mbooloo moo xam ne biñ ko soseeg léegi mi ngi bëgg a def ay weer. Ñuy déglu émission bale di daayira bi, miin nañ koo dégg, muy Nabi Solidarité. Booba léegi ñi ngi am yéene ngir fàttali leen mbooloo moom, waaye tey la ñu am occasion ngir fàttali leen ko. Nabi Solidarité mbooloo la moo xam ne auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu rajo bi, émission yi nga xam ne ñu ngi ko ciy def, moo xam hadis du jour bi la, da ciy bokk bu boobaa, wala émission bii ngeen di déglu muy Jataayu Lislaam, nga xam ne ci Jataayu Lislaam la mbooloo mi sababoo. Ñi nga xam ne yàgg nañoo déglu Jataayu Lislaam, déggoon nañ fi ay jamono famille bi nga xam ne moo nekk Kër Masaar, amoon seen waajur bu wàññeeku ci kaabu doyoon waar, ñu tegoon ko ci rajo bi. Kuñ doon dagg tànkam ne dagg bi baaxul, fiñ ko dagg daggaar ko weneen yoon, Yàlla dogal mu jaare fa faatu te bàyyi njaboot. Auditeurs yi defoon ci taxawaay ba dajale loon ko som bu takk, ñu yóbbul leen ko. Am auditeur yoo xam ne ku mel ne Xulaar Kase, ñi ngi koy nuyu, nekk fële ci Amérique, moo ma njëkk a jox xalaat boobu, lu mel nii ñu woyal ko, lu mel ne loolu ñu defoon. Yàlla dogal bi loolu amee, ñu amoon yéene ji, waaye yéene ji mi ngi fi woon. Jotaayu Lislaam diggante bi nga xam ne toogoon na ko, gëjoon ko am, moo waral loolu fesaluñ ko woon. Waaye bi mu demee ba mu tàmbaliwaat daayira bi tamit, auditeurs yi koy doon déglu, ñu nekkaat ak ñoom ci liggéey bi. Ci lañu dem fële ca Kaolack, def fa benn reportage ci hôpitalu Kaolack bi, ñu wax ñu fa yu doy waar ci manqué gu fa ay jumtukaay, manqué lu mel ne keres, bañ jël ay liir di leen dugal ci ay mbuusu 20 dërëm. Ko xam mbuusu 20 yi ñuy jaayee Sénégal ci boutique yi, moom lañ doon dugal liir yooyu. Ah, bi loolu amee, biñ ko tegee ci rajo bi, am ñu ne il faut ñu jéem def ay taxawaay. Ku mel ne Pape Niang nekk fële ca Italie ñëw joxe xalaatu seet naka lañ ci war a taxawee, bañ a xaar gouvernement bi. Bi mu joxee xalaat boobu dëppoog nag mbir mi ñor, ñu war koo yàq. Ci la ñu jug nag taxawal mbooloo mi muy Nabi Solidarité. Fekkoon na fi meneen mbooloo moo xam ni 2008 ba léegi mbooloo mi mi ngi fi woon, muy Sopp Nabi, nga xam ne dañ daan dajale weer wu dee ñi ci bokk di auditeur di yëkkati lu tolloog 10 dollars doon ko dajale. Mbooloo moomu nag ci jàkka yeeg ci daara yi lañ ko tënkoon ngir dimbale leen. Mais Nabi Solidarité bi dafa gën a yaatu. Mbooloo ma le dafa ànd ak Nabi Solidarité bi, nga xam ne dañoo dugalaale léegi ci biir mbooloo mi jàppale hôpital yeeg malade yi, ak it jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi. Nga xam ne su boobaa ñeenti yëf la mbooloo mi di taxawu, muy hôpital yi, kaso yi, jumaa yi ak jàkka yi, dugg ci biir jumaa yi ak daara yi. Biñ ko yëkkatee nag, jubluwaay bu njëkk bi mooy jàppale Hôpitalu Kaolack ci ay jumtuwaay yoo xam ne nii dana yitteel jaamu Yàlla ya nga xam ne ñoo fay dikk. Biñ ko yëkkatee ci diggante bi am ay cas yu fi gaar. Benn bi moom lañ leen di bëgg a jottali léegi, muy ndaw lu am jafe-jafe ci bopp bi, di xale boo xam ne daf ko judduwaale. Dinañ leen tegal élément bi ngir ngeen déglu ko balaa ñoo dugg ci waxtaan wi. Waaye cas bi ko jiitu woon, jigéen la joo xam ni 20 at ak lu topp rek la am. Yàlla teg ko nattu ci ay weenam, weeni rëy ba toll nu yéeme, muy jàngoro joo xam ne moom moo ko ci dal. Ku ñu wax Ndoye Bane moo nu ko signalé woon, nekk animateur. Biñ demee ba gis cas bi, interrogé ndaw si, tegoon nañ ko ci rajo bi, ñiy déglu daayira bi déglu nañ, déggoon nañ ko. Yàlla dogal ñu dajale, jël ci keesu Sopp Na Bi, ci li auditeurs yi dajaleeg leneen lu fi nekkoon, ak booleeg li nga xam ne ñi tàmbali mbir yi ci Nabi Solidarité dajale nañ ko. Ndaw si jamono yooyu li ko waroon a faj, booleeg lañ jotoon a am ñoom, 160,000 la tolloon, muy 800 000. Yàlla dogal na Nabi Solidarité yëkkati woon na 170,000, muy 850 000, teg ko ci seen loxo. Ba ndaw si jamono yii may wax ak yéen, benn ween wi opéré nañ ko. Opération bi moo xaw a métti booba léegi mi ngi bëgg a jege weer. Ci noppalu la nekk, docteur yi ne na noppalu ba daal ñu soog di opéré waat beneen ween wi. Loolu moo doon première action bu Nabi Solidarité. Léegi nag fii ba mois de juin dañuy wax ne hôpitalu Kaolack lañ nekk pour dajaleel ko, pour lu nu am ñu seet naka lañ fa mën a demee jënd ay matériel yóbbu, ay moustiquaire, ay lal, ay coton, ay pikiir yu mel noonu nga xam ni ay jumtuwaay la yu jaamu Yàlla yi di soxlawoo ña fay ñëw. Rawatina crèche boobu danañ gëstu seet lan lay jar pour ñu xool naka la ci mbooloo mi mën a taxawee. Léegi nag mu am cas boo xam ne bu jàmpaat la bu gaar ci diggante bi, muy xale boo xam ni Maxtaar Layaa la tudd. Yàlla dafa dogal mu judduwaale ak jàngoro joo xam ne ci bopp bi la, ñu ne liquide la bu nekk ci bopp bi. Danañ leen tegal élément bi léegi ngeen dégg ko. Léegi cas boobu nag lañu fas yéene tey jii nii may wax ak yéen ci àllarba ji laa war a ànd ak ñi nga xam ne ñooy taxawu xale bi, ñu war a dem hôpital Fann ngir war a yóbbu këyit yi nga xam ne moom la docteur yi laaj ci wàllu scanner ak la ca topp yëpp defoon nañ ko. Léegi nag ñu war a dem pour yóbbul ko këyit yi, pour ñu war a jàpp ban bis lañ war a defal xale bi opération. Liñ ko war a opérer yëpp nag mi ngi toll ci 275 000. Nabi Solidarité engagé wu di tàllal loxo ci jaamu Yàlla yi, lu ci waay man rek nga def ko. Su ko defee dama leen di dégtal élément bi, su ngeen ko déggee ngeen déggal seen bopp, moom mooy gën a matal sax ñu nettali leen li ci élément bi yëpp. Ñu déglu élément bi te dellusiwaat ci. Auzu billaahi mina sheytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan suñ borom mu boole nu jéggal. Ci turu Nabi Solidarité ñi ngi am ñu nu toogal nii ci mbir yoo xam ne ci cas urgent yi ñu leen doon wax ne léeg-léeg mu am yu ci gaar, ñu seen mbooloo mi lu mu ci man ngir mu taxaw ci. Ci biir loolu nag am na ci xale boo xam ne mi ngi nii, ñu ngi ko tiim, am natt boo xam ne ni mi ngi dal ci kawam, muy xale bu toll ci weer ak 15 fan, mu judduwaale jàngoro joo xam ne jàngoro ju métti la dal ci boppam. Bopp bi tabaarakallaahu mi ngi nii, li soob Yàlla mu def ko ci moom, muy lu yéeme, lu doy waar. Li wolof di wax nag, nettali ci làmmiñu borom. Bu defee ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom la mbir mi dal ci seen kaw, ci seen njaboot, ñu wax mbir mi nu mu tëddee ak fuñ ci déparé ba fi ñu toll. Su ko defee ñiy déglu ñu déggal seen bopp, lu ci waaye man rek nga def ko fii sabilillah. Soxna si, na nga def? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi si jàmm.
Ndax mën nañoo xam xale bi jan jàngoro moo ko dal nii?
Xale bi hydrocéphalie la amee. Da koo judduwaale.
Hydrocéphalie mooy lan?
Feebar bi ci bopp bi lay nekk.
Mooy bopp yi ngande day am ndox ci biir. Liquide liquide lay nekk ci biir. Léegi nag dañ ciy ñaan ndimbal rek. Parce que fu mu toll ni moom, yaay ji loxo bi jotul ginnaaw, papa ji loxo bi jotul ginnaaw. Moo tax ñuy wër di ñaan ndimbal ni. Xale bi nag dañ ñoo ne kii bi, bopp bi c'est urgent, dañ ko war a dindi.
Dañu war a opérer bopp bi pour dindi ndox mi.
Pour dindi ndox bi, waaw. Dañ ko war a opérer pour dindi ndox bi.
Bi mu juddoo bees rek la ko indaale wala am na ay fan mu soog di mel nii?
Da koo judduwaale. Da koo judduwaale ci biiru yaay ji. Moo tax ñu opérer yaay ji. Waaw, loolu tax ñu opérer yaay ji.
Léegi bopp bi nii la tolloon bi mu juddoo wala dafay gën di rëy?
Ëppoon na fi tuuti nag. Ëppoon na fi. Waaye hôpital ba mu nekkoon foofu mu juddoo woon, ñoo ci doon def seen man-man. Léegi nag ñu indi ko, waaye fu mu toll nii tamit mu ngi gën a yokkuwaat. Ndax kii bi, ndox bi gënoon na wàññeeku ci bopp bi. Mais léegi bopp bi dafa gën a ubbeeku waat. Gis nga, bopp bi daa gën a ubbeeku waat.
Maa ngi gis boo tegee sa loxo nii day mel ni comme yaa ngi ko teg ci éponge, day comme lu mbuusu ndox daal, bu ñu ko mënee misaal, boo jëlee sa loxo teg ko ci mbuusu ndox. Comme ni muy mel noonu, noonu lay mel ni boo ko tegee. Dafay métti wala du métti?
Day metti nag, day metti ndax guddi gi day faral di jooy lu bari. Waaw.
Maa ngi gis boo laalee bopp bi day mel ni day xaw a jooy ak yooyu.
Waaw, boo laalee nii bopp bi ci ginnaaw tamit day jooy, moo tax gis nga niñ koy téye.
D'accord.
Téye bi
Ban hôpital la gane àdduna?
Hôpital bi Mauritanie la nekk.
Ah, Mauritanie la nekk. Ah, ganewul àdduna Sénégal.
Déedéet.
Mauritanie la gane àdduna.
Waaw, fa la gane àdduna.
Léegi Mauritanie lañ koy jëlee mu ñëw fii Sénégal.
Mu ñëw fi Sénégal, waaw. Parce que ku jigéen ki yëpp ak ku góor seen famille fii la nekk. Dañ faa demoon noonu rek. Far lii am fa tamit. Waaw.
Léegi bi ñu ñëwee fii Sénégal, yan hôpital lañ ko jot a yóbbu?
Ba ñëwee fii Sénégal, dem nañ hôpital Fann. Fann lañ dem parce que dañ doon ñaan dimbal ki kii social yi. Mais bañ demee hôpital Fann aussi, dem nañ social. Mais ñoom it tamit nee nañ ñoom mënuñu jël yépp en charge, te ñu nit aussi amuñu, moo tax ñu ñëwaat fi pour ñaan dimbal. Mais hôpital kii social bi Fann nekk Fann, léegi dañoo bindal ay papier noonu. Mooy li ma la expliqué, papier yi ñu bindal nii pour mu def scanner.
Maanaam expliquer pour mu leer yan papier ak lan, ñaata lañ leen laaj comme ça.
Léegi foofu dañoo il faut ñu def scanner bi. Bu ñu ñëwee après ñu wax ñu prix. Léegi dama koy na à peu près na rek affaire bi nu muy demee. Léegi yëpp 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 moom, opération bi ak li mu waral yëpp def yëpp dina egg 275 000. 275 000. Day def analyse, def scanner bi ak machine yi ñu war a jënd, ak njëgu opération bi.
Machine lan?
Machine bi dañ koy teg ci bopp bi. Moom la ñuy filtrer liquide bi nekk ci bopp bi.
Ñoom hôpital bi amuñ loolu.
Hôpital bi am nañ ko.
Maanaam buñ ko jëndee ñoom pour lan? Maanaam xale bi lañ koy jëndal wala pour ñoom bu ñuy faj la?
Déedéet, xale bi lañ koy jëndal.
Ah.
Xale bi lañ koy jëndal.
D'accord, mais daal ñoom xam nañ ne feebar bi feebar bu ñu mën a faj la daal.
Waaw, nee nañu feebar bu ñu mën a faj la ñoom.
275 000.
275 000 moom lañ ñu laaj.
lañ def Comme bilan, comme lépp luñ ko war a enterré, ordonnance am ak yëpp ci la dugg.
Waaw, ordonnance yi moom wóoruma moom, mais bilan bi yépp moom, pour analyse yu mu war a def, machine bi, scanner bi ak opération bi yépp mooy nekk 275 000. Mais xaw ma nag ndax xam dina jënd ordonnance ci après wala ci xaalis bi, waaw.
Léegi moom yow lanu xale bi, lan nga ci xale bi?
Man Magu yaayam la.
Magu yaayam. Ana yaayam moom instant bi?
Magu ñoo bokk ndey Baay. Yaayam mi ngi kër ga. Xam nga bu mu jógee fii ak opération bi, dafa xaw a am tuuti problème. Léegi dama ko yóbbu benn hôpital fii ñu koy suivre daal. Moo tax su may dem ak xale bi du mën a ànd ak man parce que oto yi baaxul ci opération bi, waaw.
Léegi lan ngay wax comme ñi déglu ci lancer leen message ci xale bi, ci kaam fi mu toll nii?
Waaw, damay ñaan ndimbal rek, lu ma waaye mën a dimbale li laay war a suul yi ak xale bi nii mu sonnee ni, dégg nga ko. Te dafa metti aussi nga am yenn feebar yi ba pare nekk ci famille boo xam ne seen loxo jotul ginnaaw, dafa metti. Damay ñaan ndimbal rek, lu waaye am dimbale ma lillaahi war a suul yi rek ba xale bi génn ci jàngoro bi mu nekk, incha Allah. Moom laay ñaan.
Ki nga àndal ni lanam la?
Ki ma àndal aussi sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen a bokk ndey ak Mu ngoog, macha Allah.
Waaw, mooy suñu mag.
Macha Allah, mag ji bëggoon naa mu wax waaye moom dane wolof bi setul, su ko defee moo tax rakkam ji waxal ko. Waaye daal yéen a ko déggandoo noonu, xale baa ngi noonu, kaa bu doy waar la. Bopp bi boo jëlee sa loxo teg ko ci, day mel ne nga teg ko ci mbuusu ndox boobu noonu le, ndax bopp bi macha Allah toll na nu doy waar ba noppi ñu ne ci biir ndox ci nekk. Kon loolu yéen a ko déggandoo seen bopp, lu jàmp la, lu ci may waay man nga def ko fii sabilillah. Lii mooy liñ leen doon jottali ci turu Nabi Solidarité. Incha Allah lu ci Nabi Solidarité man dana ko ci def ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf, wasalaam. Ndeysaan, mi ngi noonu, liñ leen doon wax ngi noonu, élément baa ngi noonu. Lu ci waay man rek nga def ko ci. 275 000 bari na bariwul.
Nabi Solidarité engagé wu na ànd ak ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi déglu, ndax mbooloo mi ci auditeurs yi la aju. Lu ngeen dégg ñu def ko ci ndimbal, mi ngi bàyyeekoo ci auditeurs yi nga xam ne ñoo volonté wu. Di jaajëfal ñi nga xam ne biñ ko déggee ak léegi ñi ngi def ay ndimbal, ku mel ni Maam Ndaak Caam, ñu ngi koy jaajëfal, ku mel ni Soxna Kumba Juuf, defe naa noonu la turam, muy Ndey Kumba Juuf, moom itamit mi ngi yónnee ndimbalam, jotaguñ ci waaye defe naa yónnee na ko. Danañ ko vérifier ci sunuy message, waxoon nañu ko démb wala barki démb ne dana ko yónnee démb. Ku mel ni Demba Sall moom jot nañ message am, mu yónnee nu loo xam ne tamit ngir xale bi la. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, waaye di tàllalaat loxo ñi nga xam ne woy defalkatu Yàlla lañ, même bu dul kaa bi nga xam ne ñi ngi ci taxaw nii, te incha Allahu taala mbooloo mi jël na ko en charge ngir li war ci pajam ak garabam yépp mu jënd ko. Lu waay man nga def ko ci mbooloo mi. Mbooloo mi nag tasaaroo na ci àdduna bi fi mu toll nii. Amérique am na ñu fa nekkal mbooloo mi, lu waay di jëflante mu jaar ci ñoom, Adja Maam Fatou Diop ak Demba Sall. Italie, ki nga xam ne mooy Maam Coro Fall, wala ki nga xam ne mooy Aatu Saar ak Ami Dieng, ñoom ñoo fa nekkal mbooloo mi. Président mbooloo mi tamit mi ngi Italie, muy Demba Gueye. Présidente bi mooy Adja Maam Fatou Diop fële ca Amérique. Fu mel ne Allemagne, Kiné Thiam moo fa nekkal mbooloo mi ak Abdoulahi Gueye. Fu mel ni Espagne, Ahmad Ndiaye moo fa nekkal mbooloo mi. Fële ca Angleterre, Soxna Roqiyatu Gueye moo fa nekkal mbooloo mi. Fële ca Canada, Ibrahima Li ak Khady Sarr ñoo fa nekkal mbooloo mi, ak yeneeni réew. Incha Allahu taala dinañ fexe mbooloo mi fu waay nekk rek mbooloo ma nekk fa, nga xam ne looy jëflante di ko bëgg a barkeeloo, moo xam ci ay jumtuwaay la yu yitteel yu jaamu Yàlla yi mën a jëriñoo, ci ay yéreeg yu ni mel, ci ay garab, ci ay lal, ci ay moustiquaire, ci yeneen yu mel noonu nga xam ne jaamu Yàlla yi danañ ko yittewoo. Moo xam ñi ci kaso yi nga xool lu ñuy yittewoo la, ci ay saabook yeneen yu ni mel, jàkka yi, ay rajook ay moket ak jumtuwaay yu mel noonu. Yooyu yëpp lu ci waay di def nga jokkoo ceeg ñooñu, incha Allahu taala danañ fexe ba loolu mbooloo mi jot ci fii ci réew mi. Bu dee fii ci Sénégal tamit, ku ñu wax Maam Fatou Mbeng ak El Hadj Diop, ñoom ñoo fi nekkal mbooloo mi. Su ko defee ci kaw loolu yëpp nag ñuy joxe rek sunu numéro. Ñu joxe numéro bu neex a jàpp, 76 522 44 44 sunu numéro la. Kiy wax ak yéen di Makhtar Sarr. 76 522 44 44. Incha Allahu taala ku ci jokkoo ak nun danañ la jox numéro ñi nga xam ne nii yëpp ñoo nekk ci àdduna bi, ba nuy defar paas bi nga xam ne ci oustaz.net bi ak Seneweb bi, bëgg nañ paas am ci boo xam ni dañ ciy dugal numéro ñi nga xam ne yëpp ñoo toogal mbooloo mi ci àdduna bi. Waaye ci diggante bi balaa looloo am, ku bëgg a def ci kaa bi wala nga bëgg a def ci turu mbooloo mi rek dina bi solidarité, boo jokkook nun ci 76 522 44 44 dana yegg ci mbooloo mi. Lépp fii sabilillah, waaw, lépp fii sabilillah la, ci yoonu Yàlla. Li ma wax démb ci aaxiru zamaan bi mooy mbooloo mi day def te Yàlla tax, sans condition. Bari na kuy joxe ndimbal loo xam ne séenu na ci ndimbal li muy joxe am ëllëg ay mbir yu mu lal ci suuf, waaye mbooloo mi dara taxu koo jóg lu dul jëmm suñ borom ji subhaanahu wa taala ak jàppale sunuy moroomu jaam. Te jàppale googu mooy jàppale sunu bopp, ndax ku nu jàppale sunu deret la, wala mu nekk sunu mbokk pas-pas di sunu mbokk jullit, wala mu nekk nit comme nun rek. Mbooloo mi yemul rek ci jàppale ñiy jullit, waaye même ki dul jullit sax mbooloo mi day dugg ci biir, ndax buñ demee ca kaso ba duñ tànn ñiy jullit ñi ñu jàppale leen. Buñ demee tamit, donte nag jàkka yi moom buñ ko tuddee ci jàkka yi rek la yem, beneen bërëb bu ñuy jaamu Yàlla bu dul jàkka moom du ci bokk, boobu du ci bokk. Waaye kuy nit nag, kuy nit moom dugg nga ci, waaye beneen bërëb booy jaamoo bu dul jàkka moom bokkoo ci mbooloo mi, ndax nabi lañ wax, nabi lañu wax.
Koo xam ne bërëb ba ngay jaamoo nag nabi bokku ci, moom bokkoo ci. Kon bu boobaa sa bërëb ba bokku ci. Soo feebaree nag, mbooloo mi mën naa am taxawaay yum ci am. Hôpital ba nga xam ne tamit fa ngay fajoo, mbooloo mi mën naa am taxawaay bu mu ci am. Waaye buñ ne bërëbu jaamu moom, bërëb ba nga xam ne moom mooy fa ñuy jaamoo Yàlla rek subhaanahu wa taala, moom la mbooloo mi di taxaw. Su ko defee loolu mooy li ñu waxoon ne danañ leen ko jottali. Numéro bi 76 522 44 44. Ñi nekk bitim réew da ngay def 00 221 ba noppi soog di def li nga xam ne moom mooy numéro bi 00 221 76 522 44 44. Bu dee ci Skype bi la, boo defee Oustaz Makhtar Sarr ci Skype wala Sarr Makhtar, Oustaz Makhtar Sarr ci Facebook bi la, Oustaz Makhtar Sarr ci Facebook bi la. Waaye bu dee ci Skype bi, Sarr Makhtar rek ngay def, comme ni ngeen gis ñu koy bindee ci page bi, Sarr Makhtar, ni ñu ko bindee ci page bi rek yëpp dafay collé. Sarr Makhtar rek mooy sunu Skype. Di jaajëfal mbokk yëpp, di leen balu àq nag, di leen balu àq bu baax. Loolu moom lañ waxoon ne moom la ñuy ubbee waxtaan wi. Incha allahu taala, ci ay minutes yu néew war naa ànd ak famille bi ngir war a dem ak ñoom hôpitalu Fann, incha allahu taala, ngir war a gise jeeg docteur bi. Di ñaan Yàlla xale bi Yàlla saafara ko, may ko wér, mu delluwaat ci sagoom, ndax ëllëg xale bi mën naa doon ku ne. Waaw, ëllëg xale bi mën naa doon ku ne. Fa tabaarakallaahu, bu doon ne gouvernement bi taxawaay bi ñu war a taxaw taxaw nañ ko, kon xale bu mel nii du dem war a faju di dëkkee jooy suba ngoon ngir métit, ñu naan mën nañ koo jël en charge ak mënuñ ko koo jël. Te fuñ toll di rey nit ñi ak ay couverture maladie universelle ak yu kenn xamul. Xale bu tuutee nii un mois 15 jours, jamono yi xam naa bu amee 25 jours, un mois 25 jours ci lay yem, 2 mois mi matagul. Xale boobu tey ak métitam da nga ko waroon faj ba noppi war a seet yeneen i pexe yoo xam ne ci ngay laajee xaalis bu bokkul ak xale bu mel nii ñu bañ ko jël en charge, nga xam ne fu mu toll bopp bi foo laal day nooy nepp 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 nepp, ba noppi boole ci dëkkee jooy suba ngoon. Loolu càggante suñ gouvernement yi moom moo ko waral. Lu mel noonu nag bokk na ci li tax mbooloo mi ne buñ toogee naan gouvernement, gouvernement du sotti. Il faut ñun ñii ay jaamu Yàlla day jullit ñu xool naka lañ organiser woo ngir kaa yu mel noonu ñu xool nuñ ci taxawee. Du jeex nag ci réew mi, du jeex ci réew mi, waaye luñ ci àttan rek incha allahu taala danañ ko yanu. Yàlla Yàlla jàppale ñu. Su ko defee keroog bi ñuy mujjee waxtaan ci sunu thème bi di fàttaliku dee ak waajal gi nga xam ne moom lañ ko war a waajal, ñu ngi jeexale woon ci waxu daqaax ji muy wax ni ku bari lu muy fàttaliku dee danañ la wërsëgal ñetti yëf. Bu njëkk bi mooy gaawe tuub, muy taajilu tawba. Ñaareel bi mooy xanaatul qalbi, danañ la wërsëgal nga doylu, loo am mu doy la. Ñetteel bi mooy nashaatatul ibaada, mooy sawar ci jaamu Yàlla. Koo xam ne mi ngi bari lu muy fàttaliku dee, loolu lañ koy wërsëgal. Waaye mu ne koo xam ne mi ngi fàtte dee wala fàtte fàttelu, ñetti yëf lañ koy mbugalee. Dañ ko nattoo yëpp ñetti yëf, mooy niigal tuub. Booy fàtte dee da ngay niigal tuub. Bis bu nekk nga ne danaa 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 tuub, danaa tuub, danaa tuub, waaye doo mos a tuub. Koo xam ne dafa bari lu muy fàtte fàttelu dee, day yéexi tuub. Bis bu nekk nga naan bu ma bàyyee ba ca kanam. Bu dee jigéen nga ñu ne la muurul, nga ne su ma bàyyee ba am jëkkër laay muuru. Ah, bu dee góor nga di njaaloo, ñu ne la bàyyee ko, nga ne bu ma amee jabar ba ko. Yu mel noonu, yéex a tuub, nekk ci lu bon, nekk ci lu bon, yéex a tuub, li koy waral mooy fàtte fàttelu dee. Beneen bi mu ne mooy ñàkk a doylu. Su fekkee da nga fàtte dee, da ngay ñàkk a doylu, ndax da ngay jàpp ne da nga fiy sax, da ngay jàpp ne da nga fiy sax, doo fi jóg. Waaye bu fekkee ne yaa ngi fàttaliku dee, yaa ngi fàttaliku dee, loo am mu doy la. Beneen bi mooy sawar, ñàkk sawar ci jaamu Yàlla, muy tayal ci jaamu Yàlla. Koo xam ne day fàtte fàttelu dee, day tayal ci jaamu suñ borom, Subhaanahu wa taala. Imaam Xurtubi ne kon fa tafakkar yaa maxruuru fil mawti wa sakaraati. Yow aji woru ji ci àdduna, yow ku bew ki, yow ku woru ki, yow ki jàpp ne àdduna kër la, mu ne na nga fàttaliku dee ak sukkuraatu dee ju metti, wa suubatu kasihi wa maraara. Mu ne ak jafe gi nga xam ne moom la jafe naan kaasu dee ak wex gi mu wex. Dee ku ne am nga ci sa kaas boo war a naan, kaas bi nag dafa jafee naan, moo gën a tàng ndox muñ teg ci gaz bàyyi ko ci 40 minute ba muy bax. Ndox mi li muy tàng tàng ñu xelli la ko ci kaas ne ko ne la naan ko. Dee moo gën a tàng, moo gën a tàng ndox moom noonu le moom kaasu dee. Mu ne yemul ci tàng, mais dafa wex xatt ba gën a wex xetar, dafa wex xatt ba gën a wex xetar moom dee. Mu ne dee li mu am ci ay dëxal yu dëggu, dee li mu am ci ay dëxal yu dëggu. Mu ne liñ la wax ci dee yépp dëgg la, mi ngi ci. Mu ne dee mooy àttekat bi nga xam ne amul àttekat bu ko gën a maandu. Kafa bil mawti muqrihan lil quluubi wa mubkiyan lil uyuuni wa mufriqan lil jamaati wa haadiman lil laddaati wa qaatian lil amniyaati. Mu ne dee dëxal bu dëggu, dëxal bu dëggu mooy dee. Àttekat bu maandu mooy dee. Mu ne daal dee mbir la moo xam ni dafa tiital xol yi, dee mbir la moo xam ni dafa yëngal xol yi, dee mbir la moo xam ne dafa jooyloo bët yi, dafa jooyloo bët yi, day tuur ronkoñ moom dee. Mu ne moom dee dafay tàqale mbooloo yi. Bari na dëkk bu gent, dee fa jaar. Bari na kër gu wéet, dee fa jaar. Ay diw de wéetal nañu, diw de kenn du ko fàtte. Ñaata kër la dee wéetal? Ñaata dëkk la dee gental? Ñaata mbooloo la dee tas? Diw de ba mu faatoo la mbooloo mi tas. Diw pas-pas bi mu amoon ci mbooloo mi kenn mënu koo wuutu. Lu fa jaar dee fa jaar. Wa haadiman lil laddaati, ñaata bànneex, ñaata mbégte, ñaata bége, niñ koy waxee bége la dee xëy soppi ko naqar. Wa qaati an lil amniyaati, ñaata mébét, ñaata projet la dee yàq, ñaata projet la dee yàq, ñaata projet la dee yàq, ñaata tabax la nit tàmbali, tabax ba yeggul, dee xëy yàqal ko ko. Ñaata projet la nit sumb dem ba ca digg ba projet ba di waaj a antu, dee ñëw yàqu ko. Ñaata mébét la nit ki am? Ñaata tukki la nit waaj, dee fomm ko? Ñaata tukki la nit waaj, dee ñëw fomm ko? Lijjanti nga sa kayit yépp, déposé ambassade, ñu woo la ne la kay jël si sa visa, nga jël si ko waaj ngir bëgg a tukki, dee fomm la. Feebar bu ndaw, malaise, li ñaan malaise rek moo ko jàpp, ñu yóbbu hôpital, ñu ne faatu na. Mébét gi nga amoon ci tukki, yaa ngi amoon bëgg-bëgg dem bitim réew, moo xam Europe la, moo xam Amérique la, moo xam fu mu nga bëgg fa dem, dee ñëw, sa mébét googu nga amoon dee yàqu ko. Mu ne waaw, fa hal tafakkart, fa hal tafakkart yabna aadam fii yawmi masraik? Waaw, ndax mu ne yow doomu aadama bi yaa ngi xalaat ci bis bi nga xam ni ci la la dee di nërmeel? Ndax yaa ngi ciy xalaat? Ndax yow doomu aadama bi yaa ngi xalaat bis bi nga xam ni ci la dee di ñëw bett la, fàdd la? Ndax yaa ngi koy xalaat yow doomu aadama bi? Wantiqaalika min mawdiika, ak bis bi nga xamee ne ci lañ lay yëkkati fi nga tëddoon, war laa wàccee ci kaw lal bi.
Ci sa kaw lal nga sukkuraatee ba faatu. Ndax xalaat nga bis bi nga xam ni lal bi yaa fi daan yëkkati sa bopp, yaa doon jugal sa bopp, fuddu, dugg ci salle de bain bi, toilette bi, sangu ba mu set, nga borosu, tabaarakallaahu, génn, diwu, fomp diwu, sol sa yére, tuuroo parfum, dem. Mu ne ndax xalaat nga bis bi nga xamee ni yaa wàcce woon sa bopp ci lal bi, tey dañ la fee wàcce? Yaa génne woon sa bopp ci néeg bi, tey dañ la fee génne? Mu ne ndax yaa ngi koy xalaat? Bis bi nga xamee ne kër gii nga doon wax sama kër, sama kër, kayitu kër gi ci sa tur la nekkoon, tey ñu génne la kër gi, dootoo fi duggati ba mukk, jeex na, keneen a fi duggati. Keneen mooy duggaat ci kër gi, koo xam ne léeg-léeg bu ñëwee day waxaale si kër gi, dugg ca néeg ba nga doon tëdd, di xool néeg bi ndax yaatu na, jàll ci salle de bain bi, xool nuñ ko tabaxee, xool néeg gi, visité, ne prix bi ñaata la, ñu ne ko temps la, mu ne temps laa man, ñu waxaale ba juboo, mu joxe xaalis, ñu jox ko caabi kër ga, ña fa nekkoon ñëpp génn, muy toxu si. Allahu akbar! Nga génn kër gi nga moomoon, dem ci kër gu xat, kër gu tuuti, kër gu lëndëm, kër goo xam ne suuf mooy lal ya, ndeyjoor ak càmmooñ sax mooy wéttal ya, niñ ko waxee woon ci waxtaan bi weesu. Mu ne ndax yaa ngi xalaat ci loolu, yow doomu aadama bi? Ndax doomu aadama bi yaa ngi xalaat wa ida nuqilta min siatin ila dayqin wa xaanaka saaxibu wa rafiqu wa hajaraka al axu wa sidiqu wa axadta min firashika wa xitaayika ila ararin. Allahu akbar! Mu ne ndax yaa ngi xalaat bi ngay toxu di jógee ci fu xat, di jógee ci fu yaatu, di jëm fu xat? Kër gu yaatu gii, lal bu yaatu bii, duubul lin, lal bu yaatu nga xam ne da ngay bërëngoo bërëngu, waaye bàmmeel amul bërëngu, bàmmeel amul jaaxaan, tëddee wet a fa am. Kaso bi ñuy metit lu la fa am ci tëraay bu xat, ci tëraay bu bari ay nit ñu fa tëdd, la muy xat xat xat, nit ñi tëddee wet, tegante bopp, tegantey tànk, bàmmeel moo ko gën a xat. Sa kër gu yaatu gii nga xam ne ay appartement appartement ñoo fi nekk, sa kër gu yaatu gi nga xam ne saal bu yaatoo yaatu, ñaari salon ba ñett salon nga def ci sa saal bi ngir ak yaatoom. Néeg bi dubul li na nga fi, armoire 12 battant mi ngi fi, te néeg bi feesut, te néeg bi feesut. Man nga lalaat matelas ci suuf tëdd ngir néeg bu yaatu. Cey sa kër gu yaatu gii nga am couloir yu yaatu, bàyyi espace bu yaatu ci sa biir kër. Xoolal kër gu yaatu gii nga dëkk, tey ñu jële la fi di la yóbbu ci kër gu xat gu tudd bàmmeel. Mu ne sa xarit yi wor la, ndax kenn bëggu la ànd ak yow, duggandoog yow biir bàmmeel. Buñ lay gunge kay, ca buntu bàmmeel ba la ñuy yem. Sa àndandoo wor la, sa xarit wor la, ki nga doon wax ne mooy sama xarit intime. Sa xarit intime du ne kaay ma tëddandoog moom wéttali ko tuuti ñibbi. Déet, déet. Bu la gungee gunge ba gën a sori mooy mu jël benn tànkam dugal ci sa biir bàmmeel, ñu yootu la dugal la ci sa biir bàmmeel, mu génne tànk ba, ñu suul la, mu wan la ginnaaw. Sa mbokk dëddu la, sa xarit dëddu la, sa soxna si la doon wax ne je t'aime, yow rek laa bëgg, bëgguma keneen ku dul yow, yaa ma gën a lii, yaa ma gën a laa, lu nekk mu wax la ko moom soxna soosu noonu le. Moom du génn buntu kër ga buñ lay suuli, du fa génn. Xanaa ñu ne hôpital la faatoo, ma nga ca margo ba, ñu may ko mu ñëw dugg si margo bi gis la, te bu fa naree yàgg yi jooy ñu génne ko. Keroog la lay gëj a teg bët. Ñibbi na kër ga, julleewul bokk ca, suuliwul bokk ca. Keroog la lay gëj a gis, ma nga ca kër ga di jooy ak di nangu ay ndawtalam. 3 fan mu lekk ci ceeb bi, balaa 3 fan yi mat ca bis ba mu lekk ci ceeb bi, donte nee na mënu la lekk, ñu koy nax muñal. 3 fan mu miis la, sanguwaat ba set, solaat yéreem, naan kafeem, lekk ceebam, tàmbali nag di fàtte, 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 fàtte ba xëy fàtte la. Ba tënjam jeex na, geneen góor la tàmbalee xool di ko teg bët, geneen góor a fa tàmbalee nuyoo. Léegi tey ñu ami fan, mu bëgg keneen ku dul yow, di ko wax lu mel ni lam la doon wax. Ah, trahir na la. Ay waay, soxna si buy bëggi keneen, fas yéene sëy ak moom, war a def lune de mielam, fexeel ba yow nga nekk ci sa année du miel. Fexeel yow ba nga nekk ci, te yaa koy liggéey fii ci àdduna.
Mu ne fàttalikul bis bi nga xam ne sa lal biñ lay lalal ay xeer la yoo xam ne ay ŋabar ŋàbbu la, ay ŋabar ŋàbbu, ay xeeru ŋabar ŋàbbu lañ lay lalal. Nga xam ne biñ la dugalee ci biir bàmmeel danañ la suulaale xeer, mën na ne ràng ci sa bopp. Allahu akbar. Mën nañ la suulaaleeg weñ, mën nañ la suulaaleeg puso muy jam sa yaram. Xalaatal ci loolu, xalaatal ci loolu. Ndeysaan, noonu la ko toppee ba mu yéeme lool, mu yéeme lool. Nga xam ne kenn ku nekk ci nun jox na la leçon boo mën a bàyyi xel, boo mën a bàyyi xel. Kon nañ teg foofu suñu loxo, muy lim ñu wax ne nañ ci xalaat, muy dee ak sukkuraatas dee, naan kaasu dee ni mu méttee, dee ni mu dëggoo, du ay nax de, lu wér la. Dee ni mu maandoo, du jël ñii de ba fa ñee, dafa maandu, du jël ñii ba fa ñee. Dee day tiital xol yi, di fëgg xol yi. Dee mooy tur ronkoñ yi, dee mooy tàqale mbooloo yi, dee mooy màbb bànneex yi, dee mooy dog mébét yi, projet yi moo koy yàq, mooy tax tabax yi yenn yi du yegg ndax ka ko tàmbali woon faatu na. Mu ne ndax yow doomu aadama bi nag yaa ngi xalaat ci bis bi nga xamee ne ci la la dee di door xët nga ne këlëb daanu, bis bi nga xamee ne ci ngay toxu jugee ko ci sa kër gi nga moom, kër gu yaatu jëm kër gu xat gu ñuy wax bàmmeel. Xarit wor la, soxna wor la, soppe wor la, mbokk wor la, kenn bëggu la wéet ak yow ci biir bàmmeel bi. Ñu tëral la ci suuf, suuf nekk sa càngaay, suuf nekk sa lal, mbàjj bi nga sàngoo di suuf, lal bi nga tëdd di suuf. Mu ne xalaat, ndax yaa ngi xalaat ci loolu yow doomu aadama bi? Yàlla yàlla wërsëgal nu ñu man cee xalaat. Yàlla yàlla defal nu njéggal ak yërmande, yàlla defal nu njéggal ak yërmande. Waaw, yàlla jéggal nu balaa noo faatu, yërëm nu gannaaw buñ faatoo, musal nu ci deegu métti, sukuraat su yàgg, yàlla musal ñu ci, woyofal sunu dee, musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yomal xiyaam. Suñ téere jëf ñu joxe jotee ko sunu loxo ndeyjoor, sunu jëf yi baax ëpp yu safaanu. Wërsëgal na bu ñuy jéggi siraat, ñu jéggi siraat ca kaw laafu malaayika ya gën a gaaw melax. Am nañu ko yàllay baaxe, yàlla yàlla boole ñu ca ñooña. Wërsëgal nu ñu dugg àjjana illiyiina, dëkkandoo fa ak sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu ko yàlla defal. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaba annaar. Rabbi igfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminat yawma yaqumu alxisaab. Yàlla na yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur, jéggal mbooleem ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu lislaam. Ba subaak jàmm incha allahu taala ñu dikkal leen ci xadis du jour. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أركان في الدين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن